Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man wala. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci tur sunu borom, di wax bismillah, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak liggéeyaakonam ba. Di am mbégte del faat ak yéen ginnaaw ba ñu leen nuyoo nuyoob islaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di am mbégte del faat ak yéen ci diwaanu salawaat, ci sunu salaatu bis bi nga xam ne Sëriñ Abdou Samad moom Sëriñ Sohaybu radiyallahu taala anhu moo koy bind ci loxoom bu tedd bi. Tey nag sunu salaatu mooy salli bi taslimin ala al abdil ahad fil ali wa sahbi wa kulli yaa ahad. Salaatu googu la ñuy jël, muy salaatu gu am solo. Xabu bu njëkk bi rek, salli bi taslimin ala al abdil ahad, sàkku ci sunu borom mu julli sëlmal ci Abdul ahad bi nga xam ne mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne jaamu l'adorateur de l'unique, ki nga xam ne mooy jaamu katub Yàlla bi nga xam ne mooy al ahad. Al ahad nag mooy ki wéet ci waadaaniyatuum. Kon Abdul ahad mooy l'adorateur de l'unique. Te alwaxidu ak al ahad am nañ différence. Alwaxid mën nga cee compter mën nga cee tàmbali ab compter un na deux na trois, waaye al ahad moom boo ko defee amoo leen loo ca mën a teg. Mu teg ca fil ali wa sahbi, julli googu na law ci ñooñu yonent bi ak saxaaba yi yonent bi. Soogo nag ñaan wa kun lii ya ahad. Kon maa ngi ñaan yow Yàlla mi kenn di càppaacooli, yow Yàlla mi kenn, nga wattu ma, nga sàmm ma, nga nekkal ma. Ya ahad ci asmaullahi alxusna la bokk, te loolu dafay tegtale kennuk Yàlla gi ci jëmmam ak meloom ak jëfam. Xam ngeen ne loolu tawhid yu mat sëkk la. Kon salaatu gu mat sëkk mi ngi nii, nga xam ne benn bayit sëñ bi boole ci salaatu ak taslim, waaye boole ci julli ci yonante bi ak ay ñoñam, indi ci turu yonante bi te mooy Abdul ahad, waaye ba noppi ñaan ci wa kun li yaa ahad. Lii yëpp nekk na ci bayit wi. Kon gis nga bayit wi dafa boole wéetal Yàlla, di boole kañ yonent bi ci wan ko ne moom mooy jaamub Yàlla képp rek dong, waaye ba noppi nag di ci ñaan ñaan gu am solo, te mooy Yàlla yow mi kenn nang ma nekkal. Kon salaatu gi salaatu gu am solo la, ndax al ahad gi rek, wa kun lii yaa ahad, dafay tegtale wéetug suñu borom gañu boyal ga. Bu ko defee nag alhabdu moom itam dafay feeñal toroxlul yonent bi ñeel Yàlla, nga xam ne kon foofu lu am solo la. Kon bayit wi bayit wu gàtt la ci ni bo ci boo dee xool baat yi, waaye maanaa bi lu yaatoo yaatu la, lu bare bari la, lu gudda gudd la. Kon wa kun lii yaa ahad moom itam ci la indee ñaan gi. Salli bi taslimin ala al abdil ahad. Al ahad ñëw na ci alquran benn yoon ci suratul ixlaas, qul huwa allahu ahad. Wa kun lii yaa ahad. Gis nga moom itam ni mu feesee dell, ni mu amee maxanaa. Kon salli bi taslimin ala al abdil ahad fil ali wa sahbi wa kun li yaa ahad. Tawhid ju sell mi ngi ci Yàlla mooy ki wéet ci ay meloom. Yàlla mooy ki wéet ci ay meloom, nga xam ne kenn la ci jëmmam, kenn la ci jëfam, kenn la ci ay meloom. Al ahad bi mu daanele wa kun li yaa ahad, moom ahad min asmaillahi alxusna, di tegtale waxdaaniyatullahi al mutlaqatu, wéetug Yàlla gi.
Nga xam ne dara kooju ko, amul dara lu muy bokkaa luñ koy bokkaaleel. Al ahad nga xam ne Yàlla dafa wéet ci jëmmam, wéet ci meloom, wéet ci ay jëfam, wéet ci ay meloom, wéet ci uluhitam, nga xam ne amul benn bokkaale. Ahad ñëw ci alquran benn yoon, qul huwa allahu ahad, di wane kenn ku Yàlla gi. Yàlla wéet gi mu wéet ci jëmmam, ci meloom, ci ay jëfam. Yàlla amul luñ koy nurooleel, amul kuñ ko luñ koy gam-gamleel fuy uluhitam. Al ahad mooy ki wéet ci wéetaayam ga, te moom rek moo am lépp lu dul moom mbindeef la. Yàlla al ahad mooy ki nga xam ne amul ndend, amul bokkaale, du ci uluhitam, du ci rububitam, du ci ay meloom, du ci ay turam. Amul dara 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 luñ koy gam-gam leel, lu mel ne kàttan ak xam-xam ak yërmaane ak màggaay, lu ci ne la ci gën a mat, gën caa boyal, moom la am. Kon Yàlla mooy ki mat ci jëmmam, mooy ki mat ci meloom, amul ayib, amul dara, mooy ki mat ci ay jëfam. Al ahad mooy ki nga xam ne dafa doylu wolif mbindeef yi, moom aajowul jëm ci kenn, te mboole mbindeef yëpp aajowoo jëm ci moom. Al ahad kon mooy jawharul xaqidatul islamiya, ndax gëm Yàlla mi ngi tegu ci waxdaaniyatullah. Moo tax kon lu am solo la moom salaatu gi, salli bi taslimin ala al abdil ahad fi l ali wa sahbi wa kunni ya ahad. Gis nga allahuma inni asaluka bi anta allahu al ahadu samadu. Gis nga ahad ji nim dikkee foofu, allati lam yalid walam yulad, te ñaan googu yonent bi nee na mooy ismullahi al azam. Kon al ahad gi da cee am solo lool. Kon nga xam ne al ahad ji moom li muy tegtale mooy wéetal Yàlla ak dàqal Yàlla ak bokkaale. Nga xam ne ku def lool rek imaan dëgg mi ngi ci yow. Jaamu gu mat sëkk lay jëmale ci sun borom, alxubuditul xaalisatu dillah. Nga xam ne Yàlla mooy kenn, Yàlla mooy kenn, amul bokkaale, amul nenn. Loolu day jural jaam bi mu wakkirlu ci moom. Ku gëm ne Yàlla kenn la, moom kattan kattan ci loxoom la nekk, da nga wakkirlu ci moom sa mboolem mbir yépp. Waaye ragal doo am koo koy def, ragal doo am koo koy def ku dul Yàlla, Yàlla mi nga xam ne lépp a nga ci ronam. Waaye dalay jural nga toroxlu, wàcc sa bopp ngir xam matu Yàlla gi. Loolu dalay jural ngay def tawaadu, def xalxudoo ñeel sa borom, dalay dolli al yaqiin. Kon gis nga al ahad daal maanaa mu yaatu lay yore ci wéetug Yàlla gi, bokk ci asmaullahi al xusna, bokk ci tur yi nga xamee ne moom Yàlla mooy ki yayoo jaamu Yàlla, te Yàlla moo mat ci meloom, mat ci jëfam. Kon boo xoolee salaatu gi mi ngi lay jox 1533. Boo arrêté salaatu gi yëpp 1533. Loolu nag boo jëlee maaliku samiu moo lay jox, boo boolee ñaari turi moo lay jox 511, nga multiplier ko par 3 mu jox la 1533. Kon maliku samihu ñetti yoon moo lay jox 1533. Wala nga jël ahadu jabbaaru mu jox la 219. Ahadu jabbaaru ba muy juróom-ñaari yoon moo la jox 1533. Wala maanihu muyi 161 plus 158 moo lay jox 219, nga multiplier ko par 7 mu jox la 1533. Wala nga jël latifu maliku, maliku 90, latifu 129, ñaar yooyu boo ko dar boo juróom-ñaari yoon moo lay jox 1533. Kon gis nga salaatu gi, bayit wi bayit wu xóot la ci wéetal Yàlla, te it nag bayit wu yéeme la, ndax sëriñ bi bool na ci salaatu ak taslim, boole ci ay ñoñam ak i saxaabaam, boole ci indi ci turu yonent bi te mooy Abdul Ahad, waaye ba boole ci nag ñaan sun borom ne ko wa kun lii ya ahad, ba noppi indi ci nag ahad bi nga xam ne ci asmaullahi alxusna la bokk. Xoolal sëriñ bi lii ni mu yéemee, lim boole, li mu dëxëñ ci salaatu gi. Moo tax al Abdul ahad. Kon mi ngi noonu, salli bi taslimin ala al abdil ahad fil ali wa sahbi.
Wa kun li ya ahad. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.